Dangaa génn ñëw fekk sa soxna ak boutiquier bi na ko ndeyam juree woon ki sa biir nekk, ki sa kaw lal wala ci fan?
Waaw, si biir néeg bi, ah, mën nañ ne waaw, si chambre à coucher bi, ah, waaw, sama néeg, waaw.
Ah, sëñ bi, li nga wax ni day doy na waar lool te it rëy na lool. Waa bi nga fekkee boutiquier boobu ak sa soxna ki sa biir nekk, ki sa kaw lal, ana nan nga réagiré?
Waaw, comme bépp doomu aadama rek, waaw, dund loo xamante ne nii. Waaw, mais dañuy santaat rek, waaw, ndax xam nga ñun ñëw nañ. Fekk nañ leen ñu nekk, ñu am ñu doxee noo xamante ne nii doy na waar. Man ba affaire bi jeexee ba man après daal, man mënuma sax comprendre ni ma def ba am benn maîtrise bi. Waaw, man daal mënuma sax comprendre. Waaw, ndax xam nga, waaw, dem nañ ñëw wàcci, ndax jotoon nañ ñu wax nañu kat, waaw, soxna si mooy loolu. Mais xam nga nit ki moom boo ko jàppagul si saag rek, mënoo ko juger.
Dëgg la.
Te dafa am tuuma yoo xamante ne nii buñ ko dee wax sa soxna, tant que gisoo ko mënoo ko gëm. Donc noonu la demee, moo tax commencement gëmuñu ko. Yàlla nattuñu, dañoo am habitude di wàcc presque ay 18 heures, 19 heures. Mais jour boobu comme que dem nañ, liggéey bi xaw a teel a jeex. Suñu kër la, am nañ droit ñëw heure bu ñu neex. Léegi nag ala ba bon, ma ne comme que defuma dara, bàyyi ma jéem a dem dalu ji ay côté 10 heures, 9 heures, 10 heures ma ñëw. Après bon, man ba ma nee cag gis leen, waaye man komp ma sax bu dëkkandoo yi daal, ba ma yuuxoo damaa tiit ba yuuxu sàcce yi, ndax man comprendre ma. Ba ma yuuxoo doon sàcce yi, après xam nga si la gars yi daw see, waaw, ñi jàpp fii, ñi jàpp fii. Man après balaa maa comprendre fekk ne man ba may comprendre sax fekk ne lu Yàlla xam doy na.
Dëgg la, dégg naa bu baax li nga wax, mais damaa bëggoon a xam yow sa soxna soosu sa mbokk la wala dangaa dox dajeeg moom nga takk ko, ak nan ngeen xamantee ba nga takk ko?
Waaw, soxna si mën na ne mbokk la, ndax yaayam ak paa bi ñoo bokk, yaayam ak paa bi ñoo bokk, waaw.
Kon yow ak sa jabar doomu nijaay ngeen ak doomu bàjjan.
Waaw.
Kon ay mbokk yu jege ngeen. Waaw, léegi yow sa soxna soosu mosoo dox ba xalaat wala nga gis benn geste boo xamante ni si nii di nga am ci ay doute ci moom wala nga fiir?
Xam nga am na loo xamante ne ni boo ko waajee du la gaañ. Ndax bët lu koy lukki moom am naa yaakaar doo ko sax gis. Te bu fekkoon li nga xamante ne nii tel nañ ko waaj wala tel nañ ko pare, amaana mun na bañ a demee ni mu demee nii. Mais amoon nañ ci moom benn confiance ba nga xamante ne nii, waaw, bu ma ko gisul woon, du ma ko gëm.
Léegi yow boutiquier boobu moom dafa dëkk ci kër gi wala dafa dëkk ci koñ bi wala yow da ngaa xamanteeg moom wala xam?